Waxtaan ak méthode, lépp dañ koy organiser. Xanaa kon organisation mooy lii.
Candidat yi jàll, bu dee candidat Bassirou Diomaye Faye jàll na, moom mooy doon sama choix man, mu doon candidat principal bi nga xam ne mooy porter projet bi, mu doon candidat bi nga xam ne ci moom laa woo Sénégalais yi.
Ci moom laa woo Sénégalais yi.
Ne leen Woteel leen Bassirou Diomaye Faye. Mu doon candidat boo xam ne moom laa teg lox projet bi ci loxoom, mu incarné ko en tant que candidat, ndax xam ngeen Pastef projet collectif la.
Léegi Maître Abdoulaye Tine moo ne lépp dañ koy organiser, mu tege ci hiérarchie. Xanaa kon kuy organiser ba yegg ci Ousmane Sonko, fa la organisation yegg yam. Léegi comme 50 minutes la yemoon ci Abdoulaye Tine, dama bëgg rek ñu bañ ko surux suruxee.
Dina am ku jiitu, ñu topp ci quelque part. Donc loolu dañ koy nangul, àdduna moo demee noonu, foog ñuy nangulante quelque part. Bu autorité yi demee, hiérarchie boobu nag tey moo ñuy permettre aussi mu am rationalisation. Rationalisation moom mooy tey Aliou ñu def benn mbir, Samba di ko def. Ku ci nekk ci ñun da ngay am sa ànd, ku wàcc sa ànd.
Du fa yeggale de.
Dama leen di bàyyi ngeen yeggali phrase bi. Donc loolu tey moo ñu
Xam nga Bamba, lu tax Maître Abdoulaye Tine mënul yeggali phrase bi? Parce que même ñoom, dans leur propre piège ci la ñu daanu. Xam nga lan mooy ànd? Waxuma ànd, mais ànd la tudd. Wolof dane ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom. Est-ce que xam nga ànd mooy àndaale? Placenta lañ koy wax, mooy liir bi buy judd dafa am lu koy lëmës. Loolu ab ànd la. Gis nga ñaari seex sax bokkuñu ànd. Dana am nag yenn saa yi seex yu dul bokk yuy bokk ànd, mais li ci ëpp ci seex yu bokk ànd sax dañuy faatu, kenn ki day faatu bu dee dañ koo bokk. Pour wax la rek nga xam ne daanaka kenn ku nekk ak ab àndam. Moo tax wolof ne ku wàcc sab ànd, ànd boo dem fekk ci borom. Kon Bassirou Diomaye su wàccee àndam di Pastef, su demee ci ànd bii, malgré dañ ko teg ne ko lii pour yow la, ay màggati dinosaure. Wax nañ démb ñaata maire, plus de ñaata nga wax?
400.
400 maires. Pastef 400 maires, kan moo fi am plus de 400 maires ci Sénégal?
Je pense que Benno moo ëpp loolu maire.
Benno Macky Sall 500 et quelques. Waaw, léegi xam nga kon mooy li la Ousmane Sonko doon wax ne la problème bi ñoom du ñoom. Xam nga waxoon naa la fii bis ne la jamono yi ñu toll Pastef ak APR ñoo bokk intérêt, seeni intérêt daa lëkkaloo parce que dañoo bokk ennemi lu leen di menacé, muy coalition Diomaye président. Te waa APR boo tul ñoo ciy gën a dee. Moo tax nga gis ku mel ni Omar Sow di wax la muy wax, xam na li muy wax bu baax. Mais problème bi mooy dañoo dem ba benn jamono Macky Sall it yëg loolu, mënatu ci dara. Xam nga Macky Sall xëy na structuré waat parteem, dindi Thérèse, dindi nangam nangam. Farba Ngom mii dañ ko doon baax, loolu mooy wax ci maanaam finalement lañu ko yëg ci liñ ko naroon a bàyyee. Ñu dem gis téléphone yi, xam ne téléphone la doon jokkoo, ñan la doon jokkool ak ñan ñoo yàq dossier bi fi ne nii, ak lu tax ñu yàq dossier bi. Enquête bi dafa war a joxe tey ki woo Farba Ngom mujj gi def ko garde à vue, kooku moo ko tey parce que xam na ne Farba Ngom député la te waru ko koo def. Farba it dem ci mbir mi ba mu yàgg ëppal, parce que ñoom it dañoo jàppoon ne jekku nañ waa ji. Xam nga affaire bi jekkonte la. Xam nga Macky Sall ku ko bëgg a tëgg linjaa wala genre yi nga xam ne dañoo maanaam dañoo dëmmante ba toog nga bëgg a ñëw jaar seen kaw ci ñoom, dañuy lànk. Loolu it da ngay gisaat problème mu candidat wu Macky Sall, lu mu waxoon su Sénégal porté wul sama candidat, lan la tegoon comme condition? À condition que Sénégal porté candidat. Sénégal porté wul jamono boobu tamit bi ñuy joué, Ousmane Sonko ñëw teg ne ñeet foofu. Ngeen xool la ma leen wax, dama leen di jox lecture politique, ngeen topp temps bi chronologiquement parlant, da ngeen gis lii ma leen di wax yépp lu mu leen jox.
Dama leen koy illustrer, di leen joxi date, di leen joxi période. Ku ci dem di nga xam lan moo doon xew jamono jooju ak lu tax au lieu sommet Union africaine, à la place ku daan dem nga xam ne daawoo ki nga xëy ne na la sa premier ministre demal, parce que xam nga ne li nga waxoon tey boo ko defee sénégalais yi taxaw jóg mu ñaaw. Ndegam jëfi démb ji ci la jóg mënu ci am sa compte ma laag bu candidature Macky Sall vali bu ko Sénégal porté woon. Kon problème bi mooy loolu boo koy def. Xam nga li njëkk am tey muy signe Pape Malick Ndour daf fi wax lu garaaw, war a dem kaso. Kañ lañ ko bàyyi? 23 heures. Farba Ngom mook Tahirou Sarr dañ doon génn te kenn waru ci génn. Fii laa koy waxe, Tahirou Sarr warul génn, Farba Ngom di nekk ci biir, waaye d'ailleurs ñoom ñaar kenn warta génn. Bala ngay wax dara sax mooy Amadou Macky Sall moo warta am sax, moo war a njëkk a am mandat d'arrêt. Lu tax amu ko? Lu rëccal Doro Gueye, lu rëccal Madiambal, danañ ci ñëw. Gis nga Bamba.
Ok, ñu kon ci kii je pense.
Waaw.
Ñu ñëw ci bu allocution bu docteur Abdourahmane.
Waaw, bala ñuy ñëw ci Abdourahmane, dama bëggoon a tëjee Abdoulaye Tine.
Ok, allez-y.
Ba noppi ci kii, parce que bu Abdourahmane ak fi.
Waaw, allez-y.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy président d'honneur de la coalition.
Président d'honneur, jàppal.
Président d'honneur de la coalition, maanaam tey fu mu nekkoon jógu fa. Wax na ko, day taxaw taxaw bi nga xam ne day taxaw taxaw ndey gi seex, maanaam tëddee njaxanaay quelque part.
Voilà, tëddee njaaxaanaay bii mooy ngarale. Kan mooy président d'honneur Pastef?
Sonko loolu.
Déedéet, président d'honneur Diomaye. Pastef dañu mujj Sonko proposé ne dañ koy def président d'honneur. Mu ñëwaat ci coalition bi ne président d'honneur. Xanaa kon Maïmouna Ndour mi doon wax naan à partir de samedi ngarale dootut am, xanaa li mooy waabale. Ngarale moom nii la, waaye waabale.
Est-ce que lu wax nga la nekkul le fait ñu tenir ndaje mi rek déjà ah.
Déedéet.
Oui.
Déedéet, ngarale, xam nga ngarale moom mooy nii nga teg sa tànk daal ne nii nangam. Mais waabale da ngay toog ne nii daa waabale magum ngarale. Maanaam bu amee ku position am leerut tey, en tout cas waa Pastef yi fa ñëwul, mën nga ne seen position leer na te gis fa beneen waa Pastef. Moom moo ñëw ne mooy président d'honneur fii, président d'honneur boo xam ne ci texte bi dañu ne bu ñëw boo ñëwee ci kii bi yow yaay jiitee nangam, yow kay dañ laa honoré rek en tant que président d'honneur nga, amul leneen. Kon ngarale moo am, waabale am mooy continuer jël say décret di ko def comme moyen de pression, wala nga téye rapport 2024. Je pèse bien mes mots, rapport 2024 ba nag ni gisuñ ko, te 2024 Macky Sall 3 mois yu tegi fan la ci am, lam ci am bariwul. Li ëpp ci rapport 2024, ça concerne le Pastef, maanaam régime Diomaye. Lan moo tax génnut ba nëga ni Sonko taxaw la huit ne waa Pastef bu fi sàcc, taxaw ne sama rakk bu ma bokk.